Internet ñuy bàyyi xel ci seneinfo.net ak Seneinfo International, ñu ngi leen nuyu, fas leen dëgtal li gën a fës ci xëtu njëkku yéenekaay yi tey lundi di 5 décembre 2022. Ñu tàmbali kook yéenekaay bii di Le Quotidien. Moom nag daa fësal ci xëtam bu njëkk dóor yu métti yi nga xam ne démb Angleterre dóor nañ ko Sénégal, ba tax sax ñu éliminé leen ci Coupe du monde bi. 3-0 la. Aliou Cissé nag di wax naan daal dañoo daje woon équipe boo xam ne daf leen gënoon a jàmbaare. Kii di Kalidou Koulibaly ne équipe bu mag la ñu dajaloon, kon ba tax boobu la defet am. Ñëwaat nañ itam ci député Amy Ndiaye Gniby ma ñu attaqué woon fële ci Assemblée nationale. Ñu ne nag procureur de la République sàkku na ngir ñaari député yooya ñu teg leen loxo. L'Observateur ba léegi Qatar la fësal ak suñu gaynde yi ñu dóor 3-0. Ñëwaat nañ nag ci daal ana naka la gaynde ya daanoo. Fësalaat nañ itam ñaari député yooyu nga xam ne fi mu nekk nii ñu ngi leen di wër, muy Massata Samb ak Mamadou Niang. Ñu ne ñoom nag dañoo daw waxet gannaaw bi nga xamee ne sax procureur sàkku na ñu yóbbu leen kaso. Fësal nañ itam Khalifa Sall mi nga xam ne nag mu ngay àddu jëmale ci candidature am bu 2024. Ba léegi L'Observateur fësal na Omar Pène mi nga xam ne nag démb dañu ko primé, ñu ko amal nag mu amee kon fële nga xam ne moom mooy Abuja, ñu jox ko fa prix d'excellence de la CEDEAO. Enquête yéenekaay ba léegi li mu fësal moom mooy suñu gaynde yi nga xam ne nag ñu ne démb ñii di waa Angleterre daal dañ leen dóor nangu seeni ngànnaay. Laas fësal ci xëtam bu njëkk ba léegi suñu gaynde yi, ñu ne nag démb daal Angleterre won na leen ne moo leen mën, kon dóor na leen ba éliminer leen ci lii di Coupe du monde bi. Libération fësal ci xëtam bu njëkk ba léegi suñu gaynde yi nga xam ne kon éliminé nañ leen ci Coupe du monde bi démb. Ñu ne nag Sénégal daal dañ ko dominé woon bu baax a baax, kii di Angleterre kon dóor ko. Aliou Cissé nag nee na terewul daal mu ngay gàcce ngaalama ñi nga xam ne ñoom ñooy ay zoram. Ñëwaat nañ itam ci mbirum député Amy Ndiaye. Ñu ne nag parquet daal sàkku na ci dikk kon ñooyu la ñaari député ñu woolu leen. Walf Quotidien fësal ci xëtam bu njëkk ba léegi Sénégal mi ñu éliminé ci Coupe du monde 2022 te di Angleterre. Ñu ne nag claque de fin, maanaam daal ñoom ay dóor yu métti lañ leen dóor kon ba ñu jóge ci boobule compétition. Ñëwaat nañ itam ci Aliou Cissé mi ne nag équipe Angleterre daal def ñoo mënoon. Ba léegi fësal nañ nag li nga xam ne mooy ñeenteelu atu génnuk àdduna kii di Sidy Lamine Niasse, te démb nag ñu ko doon màggal foofale ca Walfadjri. Bés bi le jour fësal ci xëtam mu njëkk, ñu ne nag gént yañ doon gént gaynde Sénégal kon seen yelwaan tuuru na ca Coupe du monde ba gannaaw bi ñu leen dóoree 3-0 ba éliminé leen ci huitième de finale bi. Ñu ne nag génération 2022 kon ba léegi daal kon defagul li nga xam ne kon génération bu 2002 defoon na ko ci wàllum Coupe du monde. L'info yéene kaay fësal ci xëtam mu njëkk ba léegi Qatar 2022 ak nag gaynde yi nga xam ne ñu ne nee nañ goodbye Qatar, maanaam daal dinañu jóge Qatar gannaaw bi nga xamee ne dóor nañ leen 3 bal ci dara, ki ko amal démb di Angleterre. Le Mandat yéene kaay ba léegi loolu la fësal, mu ne nag au niveau bi daal duñu baale, maanaam ñi nga xam ne nag dañoo xarañ lool ci wàllum football, ñoom sax bu ñu dajee équipe boo xam ne kon dañ kaa mën, dañ ko koy won bu baax a baax. Tribune yéene kaay fësal ci xëtam bu njëkk procureur de la République ak la mu sàkku ñu teg loxo ñaari député yooyu nga xam ne kon ñoo attaqué woon Amy Ndiaye fële ca Assemblée nationale. Wante itam suñu gaynde yi nga xam ne nag ñu ne seen ku bokk ca Coupe du monde jeex na. Ñu ne loolu sax booy xool logique la, maanaam dóor boobu ñi yow Angleterre dóor leen ak Sadio Mané nag message ba mu amal jëmale ci gaynde yi. Stade yéene kaay fasal ci xëtam bu njëkk gaynde Sénégal ba léegi nee na nag éliminé leen ci huitième de finale bu mondial Coupe du monde. Ñaa ngi dajaloon nag dañ leen mënoon lool, wante Sadio Mané nag mu ngay kañ ñi nga xam ne ñoom ñooy naataango mi. Nee na leen nag daanu ngeen, wante yéen a ngi daanu te fekk yor ngeen seeni ngànnaay. Le Soleil yéen kaay fasal ba léegi Coupe du monde Qatar 2022, Angleterre Sénégal, ñu ne 3-0. Ñu ne nag ñii di waa Angleterre daal dañoo ëppoon doole loolu suñu gaynde yi. Aliou Cissé nag di dëggal loolu ne dañ leen mën. Ñoom it dikkaat nañ ci ay seet taxaw seet ñu am kon ci défense ba nga xam ne dafa xawoon a yolom ak nag Milieu terrain bi nga xam ne sax ñii di suñu adversaires yi dañ leen mënoon lool. Direct News fësal ci xëtam bu njëkk député Amy Ndiaye ak nag dóor yi nga dóoroon fële ci Assemblée nationale. Wante nag ki nga xam ne moom mooy Oumar Youm di président bu groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar kon di addu jëmale ca. Ñëwaat nañ itam ci li nga xam ne moom mooy dikk mi nga xam ne mu ngi seet ñaari député yooyu la di Massata Samb ak kii di Mamadou Niang. Source a fësal ci xëtam bu njëkk mbirum député Amy Ndiaye ak nag ñaari député ya ko dooroon. Ñu ne nag fi mu nekk nii ñoom ñaari député yi sax ñu ngi leen di wër gannaaw bi procureur Sakko ñu teg leen loxo, wante nag kenn mënu leen gis. Ñëwaat nañ itam ci suñu gaynde yi nga xam ne nag ñu ne démb Angleterre daf leen dominer bu baax a baax a baax, dóor leen 3-0, éliminé leen ci lii di Coupe du monde Qatar 2022. Les Échos fësal ci xëtam mu njëkk mbirum député Amy Ndiaye ñii bi ba léegi, ñu ne nag Massata Samb ak kii di Mamadou Niang ñu ngi leen di wër pour teg leen loxo. Kii di président Assemblée nationale nag kon moom moo saisir procureur de la République ci boobu le mbir. Wante itam ñëwaat nañ ci Sénégal mi nga xam ne mondialam jeex na. Ñu ne nag ñi ñuy woowee Three Lions ñoom dañoo fooroon lool si ñii di gaynde yi ba tax kon ñu dóor leen 3-1. Sud Quotidien fësal ci xëtam bu njëkk Qatar 2022 huitième de finale yi nga xam ne Sénégal toog nañ ca Angleterre dóor ko 8-0. Ñu ne gaynde yi nag daal ñii di Angleterre dañ leen won ne ñoo leen mën ba kon dóor leen 3-0. Vox Pop lañ koy jeexalee, ñu fësal seen xët wu njëkk ba léegi élimination yu Sénégal yi nga xam ne kon démb Angleterre moo ko amal. Ñu ne nag ñii di anglais kon tas nañu yaakaaru ñii di suñu gaynde yi. Aliou Cissé nag di cay adduwaat ak nag mën bi nga xam ne daal dañoo gis ne kii di équipe bu Angleterre daf leen ko mënoon. Ñëwaat nañ itam ci Abdou Diallo mi nga xam ne mooy défenseur u Sénégal, moom it di dëggal loolu, nee na daal Angleterre ñoom dañ leen mënoon daal ba kon dóor leen ci boobule huitième de finale. Fësal nañ itam CAP, muy coordination des associations de presse, ak nag li ñu taxawaat tem ngir ñu libéré kii di Pape Alé Niang. Am na sax ab manifestation boo xam ne kon dinañ ko amal fële ca Maison de la Presse.